Salaamaaleykum mbokk mi, fekk naa la fi nga toog, nuyu naa la nu ñuy nuyoo buur, te it di la ñaanal Yàlla te di ko sàkku ci yow. Ginnaaw ba ñu sante Yàlla, gërëm ko, mbégte ak bànneex lañu amaat pour dellusiwaat fii ci suñu émission bi. Émission bi nag, comme nu ñu koy waxee rek saa su nekk, lépp lu ko tax a jóg mooy luy gindi ndaw ci yoonam te it di ko leeral. Tey nag ma fas yéene waxtaane li nga xam ne mooy àdduna. Gis nga, man ci li ma àdduna jàngal, Yàlla woon ma ko, mooy ku dem yaa yóbbu sa bopp, ku taxaw it yaa téye sa bopp. May ma tuuti ci sa temps pour ma xóotal ko, yaatal ko. Gis nga, booy xool àdduna di ko xoole ci biti, àdduna day niroog lu doy waar ci yow, àdduna day niroog lu jaxasoo ci yow, àdduna day niroog lu yéeme. Pourtant boo ko xoolee ci biir, boo xoolee àdduna ci biir, nga xam ne la vie est très juste. Xam nga lu fi nekk? Ignorance moo fi nekk. Mais chaque chose, il est à sa place, tel qu'il doit être, tel qu'il devrait être. Xam nga lu fi nekk? Réer ak ñàkk xam ak jaam ñu nekk ci ay nelaw yu xóot. Mais amul lu gën a juste Yàlla, amul lu gën a juste la vie. Gis nga lantinoor bi nga jël di natte booy jëf, même lantinoor bi la Yàlla di jëlaat fay la li nga jëf. Du ci yokk point, du ci wàññi virgule. Lantinoor bi nga natte, poids bi nga natte, même poids bi lay jëlaat delloo la ko. Yàlla rekk juste. La vie est tellement parfaite. Boo ko xoolee ci biir, boo xoolee àdduna ak say bëtu ruu, nga xam ne amul lu gën a parfait àdduna. Elle est tellement juste. C'est l'être humain qui est dans un sommeil profond. Ñun jaam ñi ñoo nekk ci ay nelaw yu xóot, mais amul ku gën a juste Yàlla, amul lu gën a juste àdduna. Xam nga, dinga d'accord ak man ne Yàlla ñépp la fi nekkal, wante foog naa it dinga d'accord ak man ne jaam ñépp nekkaluñ fi Yàlla. Lii moo indi différence bi. Yàlla ndey ji seex la, wala boog baay ji seex la, ñépp la fi nekkal, wante coow li mooy ñépp nekkaluñ ko fi. Loolu moo tax ci jëf yi la jaam ñi rawante. Booy xool àdduna ci biti, danga naan waaw, lu tax différence bi? Lu tax ñi am? Lu tax ñi ñàkk? Lu tax ñi feebar? Lii lu tax ñi wër? Lu tax ñi lii, ñi laa, ñi? Dangay xool àdduna ak sa bët yi, mais boo connecté woo ak sa ruu bi bay gisee say bëtu ruu, di nga xam ne la vie est parfaite telle qu'il est. Il y a rien à ajuster. Àdduna nii mu mel kese la mën a mel. Doyul waar, mettiwul. En fait, la vie est juste, su ma ko bëggee résumer. Xam nga lu indi mystère bi? C'est que jaam ñi dañoo réer, jaam ñi dañoo nekk ci ay nelaw yu xóot. Bàyyil ci biti te nga jublu ci biir, parce que ku baax boo jubloo ci biir di nga xam ne àdduna nii mu tëddee rek la mën a tëddee, mënta tëddee neneen.
Yow ci sa bopp sax dangay mujj di sant Yàlla, di ko gërëm ci ni mu tëralee àdduna, parce que mënul woon tëdd neneen nu dul nii. Ku baax, saytul say jëf. Dama ne xoolal bu baax say jëf, xool say wax, nga demaat en profondeur pour xool say xalaat, nga demaat gën a sori, parce que boo toppee xalaat yi dinañ la yóbbu ci racine bi dund bi commencé. Nga xool li ne ci sa xol, foofu la lépp di leere. Boo saytoo li ne sa xol ba pare, nga doog a saytu li ne ci sa xel. Foofu la différence bi nekk, parce que Yàlla kenn ku nekk lantinoor bi nga natte moom lay jëlaat fay la li nga natt. Du ci wàññi point, du ci yokk virgule. Kon xanaa dinga ma nangul ne ku dem yaa yóbbu sa bopp, ku taxawit yaa téye sa bopp, parce que say jëf ñoo lay tax a dem mbaa ñu tënk la. Say xalaat ci nga tënke sa bopp ak say ngëm-ngëm, parce que Yàlla ginnaaw ba mu sakkee doomu aadama dafa def ci moom conscience, def ci moom libre arbitre. Conscience bi mooy xam nga lu bon waaye xam nga lu baax. Libre arbitre bi mooy jox na la choix wu def lu bon walla nga def lu baax. Boo defee lu bon, xam nga résultat yi ngay obtenir. Boo defee lu baax tamit, xam nga résultat yi mu lay indil. Kon xanaa boobu la Yàlla wàccoo ak jaam ñi. Lii moo tax ku dem yaa yóbbu sa bopp, ku taxawit yaa téye sa bopp, parce que li lay yóbbu say jëf la, li lay tënk tamit say jëf la. Mbokk mi, ci biir la gaañi rawante. Sens amu fi, ëpp wërsëg amu fi, ségrégation amu fi. Xam nga lu fi ne? Kenn ku nekk say jëf la Yàlla di jël delloo la ko ba mu mat sëkk. Ça ne veut pas dire que nag ñépp a mën a yem. Ça ne veut pas dire que aussi ñépp a war a tolloo. Déedéet. Mais kenn ku nekk sa ruu dëxëñ na li nga soxla pour dund ci existence bi. Malheureusement, 100 yoo indi ci ñun, ñaar yi ñoo connecté wu ak seen ruu. 88 nit yi ak 8 ñoom dañoo déconnecté wu ak seen ruu. Kon xanaa dinga ma nangul ne lii moo tax àdduna mel ni marché bu tas, nit ñi di mbëkkante, ñii di concuwante, ñii di gajante, ñii di màttante, au lieu que kenn ku nekk nga sëgg ci sa bopp pour xool lan nga indi fii ci kaw suuf ak lan moo la indi ak lan moo la tax a jóg. Déedéet, jaam ñi dañoo préféré di tañax tañaxi ni nag yu ñu tekki te bañ a ne tekk, parce que tekk tekk du ñépp a ko mën, du ñépp a mën a toog fu wéet ne tekk, wéet ak seen bopp. Parce que wéet ak sa bopp, ah, ku wéet ak sa bopp nag, jàkkaarloo ak say jëf, jàkkaarloo ak say xalaat. Te boo dëkkee di jëf lu bon, dëkkee di xalaat lu bon, munoo wéet ak sa bopp. Lii moo tax jaam ñi dañuy préféré di tañax tañaxi mel ni fas yu dagg.
Lii moo tax am na ñoo xam ne dañuy préférer di avancer dans la foule, di mbëkkante mel ni ñu nekk ci sabar bu tas, parce que ñooñu wéet ak seen bopp arrangé wu leen. Am na jaam ñoo xam ne bu ñuy weddi xaru, loolu moo tax ñooñu tekk du leen arrangé, tañax tañax moo leen di arrangé, di ma riirandoo, parce que bu ñu wéetee xaru. Mbokk mi, dama ciy delluwaat ci li ma àdduna jàngal, Yàlla woon ma ko. Ku dem yaa yóbbu sa bopp, ku taxawit yaa tënk sa bopp, wante Yàlla ñépp la fi nekkal, ñépp nag nekkaluñ fi Yàlla. Lii mooy dëgg ci. Waa boo fi nekkalul Yàlla, noo bëggee Yàlla nekkal la fi? Yàlla say jëf lay fay di. Nekkaloo ko fi, nga bëgg moom mu nekkal la fi, munu la fi nekkal. Parce que dans cette existence qu'on nomme la vie, ci mystère bi ñu tuddee àdduna, tuddee ko dund bi, kenn ku nekk li nga jiw moom nga mën a góob. Ku jiwul tamit mënoo góob. On récolte que ce que l'on sème. Celui qui n'a pas semé, il ne peut pas tout simplement récolter quoi que ce soit. Ku baax, bu ma amee lu ma lay dee ci li ma wax fii yépp mooy sëggal ci sa bopp, parce que boo sëggee ci sa bopp nga xam ne Yàlla ségrégation wul, ñépp la fi nekkal, wante nag ñépp nekkaluñ fi Yàlla. Lii moo waral coow li. Parfois booy xool àdduna te xoole woo ko say bëtu ruu, danga naan c'est pas juste, danga naan lii nan la mën a nekkee, lu tax ñii di avancer vitesse boo xam ne c'est incroyable, ñii taxaw mel ni statue, ñii di ramer, ñii di daw vitesse boo xam ne ñoo gën a gaaw Usain Bolt. Boo koy xool ci biti danga naan c'est pas juste, danga naan Yàlla nu mu mënee lii, lu tax ñi barile, ñi ñàkk, lu tax ñi wër, ñi feebar. Mais demal nga connecté wu ak sa ruu, parce que boo connecté wu ak sa ruu di nga xam ne ruu bu nekk fi mu nekk la war a nekk, di nga xam ne ruu bu nekk ngi place am. Mbokk mi, la vie est beaucoup plus mystérieuse qu'on le pense. Àdduna li mu ëmb nit mënu koo xam di ko xoole ci biti, li ko ëmb tamit nit mënu koo gis fekk mi ngi koy xoole bëtam yi. Il faut nga connecté wu ak sa bëtu ruu pour nga mën a gis àdduna ak réalité am, parce que fu mu toll nii boo connecté wul ak sa bëtu ruu yaa ngi xool àdduna mais gisoo àdduna, illusion wu àdduna ngay gis. Maanaam dafa mel ni kuy xool dara te di ko xool foo xam ne dafa am fumée. Fumée mooy saxaar. Dafa mel ni nit taxaw sa kanam mais mu am saxaar bu dugg ci seen diggante ba mënoo koo gis. Demal nga connecté wu ak sa ruu pour nga mun a enlever voile boobu, parce que voile boobu muur say bët moo tax ba yaa ngi gis àdduna mais gisoo réalité bi àdduna ëmb. Dama ciy delluwaat tëjee ko: ku dem yaa yóbbu sa bopp, ku taxawit yaa téye sa bopp. Mais nag jaam ñépp nekkaluñ fi Yàlla, te Yàlla mënta fay ku jëful. Kenn ku ne li nga jëf moom la lay delloo, du ci yokku point, du ci yokku virgule. Kon kenn ku nekk say jëf la yóbbu.
Ku taxawi say jëfa la tënk. Foofu la la gaynde Yàlla gi di tàggoo tey te di la ñaanal Yàlla kendalu jàmm te it di ko sàkku ci yow. Jàmm ak xéwal ku baax yokkul ba yëg ko te Yàlla nit sa yoon